FMI bi ñu ñëwee def seen évaluation, gis ne budget Sénégal premier trimestre, janvier, février, mars 2024, dañu am déficit buy avoisiné autour de 500 milliards. Maanaam dañoo am manque à gagner, dañoo am lu waroon a dugg ci gafaka as budget bi ci wàllu ay recette duggul. Te loolu lépp njuuj njaaju Macky Sall, élection du am ak du am ak député yeeg jaxase carte gi boole koog nag li tax ñu am déficit encore mooy jamono boobu Macky Sall la ngi xaatim ay décret di yokk ay salaire, di nommer ay nit, di joxe ay passeport diplomatique, di dépenser rek. Budget boo xam ne dafa am déficit structurel, Macky Sall xam ne day ñàkk élection yi parce que du candidat, àndatul ak Amadou Ba, muy séddale rek, di dagg, di bind séddale rek. Ay centaines de milliards, ay centaines de milliards la Macky Sall séddale entre janvier 2024 ak avril 2024. Ay centaines de milliards mu nekk loo xam ne nekkul ci budget bi, amuñu ko, mu joxe ko ci ay décret. Loolu moo ñëw yokk pax mi nekk ci biir budget bi, bor yi. Loolu ñoom duñu ko wax. Média yi ma dégg, presse bi, ñoom ñëpp ñu génn semaine bi, waaw FMI, ña nga ca bàllankaaru FMI ya, jaat gi nga xam ne moom lañ leen di suule ji pa sëgu caaka njaay ca jaat ga, FMI ko daaj indi ko, ñu ne coll ca kaw di yuuxu FMI nee na Sénégal koom-koom bi daanu na, dafa jullootu mbelelelelele ci média yi. Ñoom ñiy wax média yi, ñoom bu koom-koom bi daanoo ñoom ñoo ko daaneel, ndax ñoom média yi ay chef d'entreprise lañu, di embaucher ay nit, di leen fay ay salaire. Ci salaire yooyu mu am taxe yu ñu ciy précompté, TVA. Non, ci facture yi ñuy jaay, publicité yooyu, mu am TVA bu ñuy précompté pour état. TVA bi dañ koy collecté, war koo verser état. Ñoom duñu ko def, dañ koy lekk, di ko financer seen trésorerie. Benn mu am seen salaire yu ñuy fay seen employé yi, di ci précompté impôt sur le revenu muy IR, di ko précompté ci seen employé, di ko dagg ci seen salaire te duñ ko verser état, di ko lekk, di ko financer seen trésorerie. Ñaar ñetteel bi, ñuy liggéey at mi ba at mi jeex, ñu def seen bilan ne am nañu bénéfice. Bénéfice boobu ñu war cee taxé li ñu tuddee IS, l'impôt sur la société. Ñu précompté ko, génne ko, war ko verser impôt, ñu téye ko di ko dundee, di ko financer seen ay trésorerie. Muy ñetti impôt yu war a génn yoo xam ne bii TVA la, bii IR sur l'impôt sur le revenu des salariés, bii IS sur l'impôt de la société. Muy ñetti taxe yu état moom, ñoom médias yi di ko génne, di ko téye, di ko tourner, di ci fay ay salaire, di ko lekk. Ñoom ñooy taxaw naan économie bi doxul, FMI nee na lii. Mais même bu doxul, yéen ñi tax économie bi doxul, yéen médias yi koy wax, yéen a ci jiitu, yéen du ngeen fay impôt. Maanaam ñun, man damay wax ak yéen lu technique, lu loo xam ne kenn du ko weddi. Dama leen di bàyyi ñu wax ba noppi. Li may wax ñoom duñu ko weddi. Ñoom médias yi mbelli mbelli bokk nañ ci bu économie bi suuxee, ñoom bokk nañ ci ñi koy suuxal, ndax recette déficit 500 milliards, maanaam lu waroon a dugg ci keesu état dugg ci 500 milliards ci premier trimestre janvier mars 2024 duggul. FMI wax ko booba non seulement Macky Sall la fi nekk benn, ñaareel bi Macky Sall mi ngi dépensé lu ëpp li mu war a jot ci xaalis ci wàllu impôt. Te li tax jëlul xaalis impôt bi mooy booba Macky Sall moo ànd ak média yi ak yenn entreprise étrangères yi nekk ci réew mi, ñu leen defal ay exonération fiscale, ay cadeaux fiscaux, ay centaines de milliards yu ñu war a dugg ci kees ko dugg ñu ko. Moo tax gis nga bi Diomaye ñëwee ak Sonko, automatiquement dañu commencé def une politique de contrôle fiscal et de redressement fiscal, jëmale ko ci yenn ngandi sociétés yi, Woodside, BP, les sociétés minières, Sabodala, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk fi mu toll nii yaa ngi kadd kadd parce que daaw ñu fay impôt. Léegi ñoom ñëpp la ñu redressé, il faut que ñu dugal, il faut que ñuy fay par force. Média bi ñu ne ñoom waaw ni ba Diomaye ne leen fay impôt rek, dégg nga leen yàq amul lu ñu ko yàqu parce que du ñu fay. Waa léegi média yi fayuñu impôt, sociétés yu mag yi fayuñu impôt, mine yi fayuñu impôt, ñu nekk ci pétrole bi fayuñu impôt, kenn fayul impôt. Sénégalais yu ndaw ndawaan yi jënd mburu ak wogg ak suusal ak laxasu meew, laxasu café man koo naan, ñooñu ñooy fay TVA, ñooñu ñooy fay impôt. Mais ñeneen ñi fayuñu impôt de, ponkal yi fayuñu impôt. Diomaye ak Sonko ne leen acci da ngeen di fay impôt, ñu commencé yuuxu, ñoom ñëpp génn. Ñàkk fay impôt googu, milliards yooyu mooy li manqué ci budget bi ba FMI ñëw taxaw ne lii kat manqué na ci budget bi. Ñoom ñi ko war a fay fayuñu ko, ñooy wëlbatiku nag dem na nangu ca barankaaru FMI di xas nguur gi naan Diomaye lii, Sonko lee. Te Diomaye ak Sonko seen bilan FMI defagu ko. Bilan bii FMI def, bilan wu Macky Sall la. Budget bi budget Macky Sall la, déficit bi déficitu Macky Sall la, parce que bi muy am Macky Sall la fi nekk, muy janvier 2024 ba mars 2024 Macky fi nekk. Lii ma leen di wax nii, fu leen koy wax, fu ngeen koy déggee? Am na déficit Bu 500 et quelques milliards sur un budget boo xam ne bi ko Macky Sall taxañ, budget bi plus de 1800 milliards ci 7 milliards, 7000 milliards yi mu wax, 1800 milliards, presque 2000 milliards ay bor la, day dem fay ay bor. Bi budget boo xam ne 7000 milliards nga wax ne moom lay toll, bi ñu ko corrigé mu nekk ci 5000 et quelques milliards, parce que ay fen la. Ci biir 5000 et quelques milliards yi, presque pratiquement à peu près 2000 milliards yi ay bor lay fay. Mooy dette bi, les encours de la dette, le service de la dette et les intérêts de la dette yëpp boo ko boolee mi ngi ci 1800, 1900 milliards. Ci biir 7000 milliards yi ay bor la. Nga war a fay chaque mois à peu près 200 milliards yi war a génn ci say koom-koom pour dem fay ay bor ak service de la dette. Ngay yokk say dépense, di embaucher ay nit. Gis ngeen leen bi Diomaye toogee rek, direction yeeg service yëpp ña ngay embaucher 20, 30, 40, 50. Te embaucher salaire, boo jëlee nit embaucher ko, ñii di yokk ay salaire. Gis ngeen li fi xewoon, kenn ku nekk salaire yi ñu di ko doubler, di ko tripler, di yokk avantage yi, oto yi yëpp. Gis ngeen li fi xew. Loolu lépp ay milliards la. Ñoom ñoo ko def, dañuy saboter. Maanaam ñoom dañoo saboter koom-koom réew mi, dañoo nërmel réew mi. Loolu Diomaye naan réew mi, ñoom bi ñu ñëwee dañu fay fekk un état en ruine, maanaam dañoo fekk réew moo xam ne dafa màbb, dañoo caxat caxatee réew mi. Te lii ma leen wax ni fii ak semaine, 10 fan, lu mu gudd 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 gudd, Diomaye dina génn wax ak Sénégalais yi, premier ministre dina wax ak Sénégalais yi, ministre bu ki nekk, direction bu ki nekk, DG bu ki nekk, la nga fekk foofee ci ay tuuxi duuna, ci sàcc, ci caxat-caxatee alal réew mi, daañu ko génn ba Sénégalais yépp xam ko, incha Allah rabbi. Lii ma leen wax ni, ubbi leen seen bët yi, raxas seen nopp yi, takk seen i casque tey déglu, te fàq seen ay yatu kel. Ñii benn député waruñu koo am ci assemblée bi, benn kenn ci ñoom waru cee falu. Ni ñu def foncier bi, ni ñu sàccee alalu réew mi, pétrole bi, gaz bi, mine yi, or bi, lépp, Sococim ki Ciment du Sahel ki, ñoom ñëpp kenn du fay layus, kenn du fay impôt. Mine yi ay milliers de milliards la ñuy sàcc réew mi ay ati at, ànd koog Macky Sall. Ñoom ñu yor seen i immeuble yu tabax, blanchiment de capitaux, ñoom ñëpp pare leen de. Xeex bi tàmbaleegul. Moustapha Sy li muy wax nii lu ndaw la. Ñi ñu war a xeexal dëgg dëgg dëgg, moom ci la bokk, moo ñoom a ànd, mais mi ngi suñu kanam, yàggatul. Pare leen de. Dañoo am intérêt nekk ensemble, ànd ak suñu njiit yi, dëgëral leen, nekk seen ginnaaw, dooleel leen, ñu jubbante réew mi. Li ma leen wax jàllu muus la te mi ngi suñu kanam. Nee na lan, le parquet financier est installé demain. Waaw, suba la mardi, suba la ñuy taxawal parquet financier. Parquet financier mooy ñi leen war a woo. CREI ki remplacer CREI, parquet bi war a remplacer CREI, suba lañ koy taxawal. Suba la ñuy tabb juge, ñoom ñëpp ñu installé wu, ñu waat, ñu commencé liggéey. Bu leen ci boole wax, dañoo bëgg a wax, dañoo bëgg a mbell mbell, daañu am lu leen doy, daañu am lu ñu wax. Te nag lii ma leen di wax, waxuma ko parce que dañuy fayantu de, fayantu wuñoo kenn, tëkkuwuñu kenn, parce que bëgguñu ku ñu tëkku. Bi ñu sëñ Moustapha Sy tëkkoo daf ñoo metti, donc ñun duñ tëkku kenn, tëkkuwuñu kenn, fayantu wuñoo kenn, toppuñu kenn di fayantu ak yow. Dañ ñoo dénk réew mi, ñu war a saytu alalu réew mi, ñu di ko càmbar. Képp kuñ ci woo ànd nekk ci sa kaw, ngay dem di wuyu ji justice, wala ñu arrêté la, wala ñu dugal la ci kaso bi. Bu ñu koy def, dañu koy teg ci lu leer naññ naññ naññ. Duñu tuumaal kenn, duñu tooñ kenn, ndax bëgguñu ko ñu tooñ, ndax dañu ñoo yàgg tooñ ba ñu agsi fii. Loolu dama bëgg mu leer seen bopp yi. Amu ci kenn koo xam ne daañu ko jàpp, tuumaal ko, dugal ko ci kaso bi, nangu alalam, topp ko, fokkati ko. Oh là là, dañ lay fekk ngay live, ñu ñëw di la woo, di insister en plus. Amu ci kenn koo xam ne bu leen jàpp ne daañu jël dossier am teg ko ci kaw taabal gi di ko topp ba ngeen jàpp ne dañ koo singali. Duñu singali kenn. Ci jub, jubal, jubbante la ñuy dox. Loolu moom da ngeen ci bàyyi seen xel, ndax bu ñu tàmbalee da ngeen dégg seen presse bi, seen média yi, mafia médiatique bi jóg. Da ngeen dégg seen yenn sëriñ yi, seen sëriñu mafia yi jóg. Da ngeen dégg homme d'affaires yi jóg. Da ngeen dégg, da ngeen dégg, da ngeen dégg seen média yi nekk bitim réew daan jël alal ji ñu sàcc jox ci ay média yu nekk bitim réew. RFI, France 24, da nga leen dégg daañu fa yóbbu xaalis jox ko ay journalistes pour que ñu génn di sa di ñu tam dëmm, di tam dëmm Sonko ak Diomaye, naan pouvoir bi léegi. Loolu lépp di ngeen ko dégg, waaye fàtt leen seen i nopp tey déglu ñi ngeen war a déglu. Bu leen déglu kenn, bu leen déglu kenn. Lii man maa leen ko wax. BFM TV, ñoom ñëpp da ngeen dégg ñu leen di influencer. Ñoom ñooy nekk ci ginnaaw de ak Macky Sall, ñoo joxe xaalis bi.
Pour lan? Influencer les médias internationaux, influencer les médias africains. Ba gannaaw ba ñu amee médias yi nekk ci biir réew mi, jox leen xaalis, graissé leen, ñuy wax rek pour yàq der. Bu leen kenn déglu. Mais nag ñun daañu préparer ay équipe de communication, daañu am ay groupe task force communicationnel. On se laisse pas faire, on est aux affaires. Moo tax maa ngi woo Ousseynou Ly ak le ministre conseiller chargé de la communication de la présidence, le porte-parole, avec la cellule de communication du président Ousmane Sonko. Le parti Pastef doit être restructuré. Ñu am ay organisation yu fonctionnelles du point de vue communication, marketing, tout ça, parce que on va en guerre. Dossier audit yeeg sàcc yeeg ma kii doo ko def rek avec l'administration. Il faut avoir un parti fort, une coalition forte, des équipes de riposte communicationnelle au niveau des médias, ñu maîtriser dossiers yi, xam ko, di yéeg sur les écrans, di ko expliquer militants yeeg sénégalais yi, ñuy xam, ñu di ko faram fàcce ci tubaab yu leer ak ci wolof yu leer nañu, muy dugg ci bopp sénégalais yi. La guerre est communicationnelle. Ñoom sàcc nañu ay milliards, mais bu ñu amul communication, faram fàcce bu leer ci wolof ba mu dugg ci bopp sénégalais yi, opinion publique bi Ousmane Sonko, Diomaye war a am, ñu ànd ak ñoom ci foqati alal ji, du sotti. Du ay administration rek, juge ak yooyu de baax na trop, mais doyul. Il faut gagner la guerre juridique, légale. Il faut aussi gagner la guerre de l'opinion publique. Waaw, science politique pure lay wax, làmbatuwuma jàllu muus naagu jàpp na wuy am nga ay juge yu baax, yaa yor pouvoir bi, nommé nga fii, nommé nga fa, jàpp ne pare nga. Déedéet, da ngay am dëgg ba noppi ñu wëlbati dëgg def ko ay fen dal ci sa kaw. Communication la, on est en politique, c'est du marketing. Lu leer laa leen wax, ci kenn naagu. Faut avoir des équipes en riposte communicationnelle très puissante, outillées, ñu mën a tenir des argumentaires avec des éléments de langage, ñu yëg ci médias yi, yëg ci presse bi, di contrecarrer seen ay fen, parce que ay sàcc lañu. Waaw, da ngay am sa dëgg ba noppi. En politique moom, man nga dëgg en politique, man nga ko am ba noppi ñàkk askan wi. Dëgg en la vérité en politique, c'est l'opinion, mooy askan wi. Politique, dëgg mooy askan wi. Boo amee ñi ëpp ci askan wi, am nga dëgg. Dëgg ci politique nekkul ni ngeen ko déggee de. La vérité en politique est une illusion, c'est une illusion. Et comme c'est une illusion, il faut faire la bataille de l'opinion. Ku la ëppale ci askan wi moo la gën a am dëgg. La vérité en politique, c'est la position de la majorité de l'opinion. Il faut faire le combat pour avoir la majorité. Il s'agit pas d'avoir une seule vérité. Boo amee dëgg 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 te dëgg boobu mënta dugg ci askan wi ba ñu ëpp ci askan wi gëm ko, amoo dëgg. C'est un mensonge, c'est pas une vérité, même si c'est une vérité. Donc le combat, c'est le combat envers l'opinion publique. Il faut gagner la guerre de l'opinion. Ousmane laay waxal ak Diomaye, lu leer laa leen wax. On sait comment faire, on peut faire, on sait comment faire. Il s'agit pas tëdd rek jaaxaan, on a l'État, tout ça, non, le juge, non, on a un bon procureur. Mais man xam naa dossier Adji Sarr fii, avocat yi, tout ça, ñu ngi may déglu. Am na ñoo xam ne xam nañu, man xam naa ba ñuy xeex pour bañ ñu naq Ousmane Sonko ci ndox mi, bëgg ko tuumaal, bëgg ko rey mu dee. On travaillait avec des avocats. Avocats yi ñooy yéeg di monter dem tribunaux yi, ñun ñooy nekk sur les réseaux, on tient la communication. C'est une orchestre la, orchestre musique, batterie, trompette, saxophone, tama, clavier, comment dirais-je, tous les instruments, chanteur bi, kenn ku nekk dafa am rôle booy jouer. Il faut pas qu'on rêve. Bu ñu fi toogee yaakaar ne on a la vérité en soi, ça y est, on a la vérité, on va gagner. Non, da ngay am dëgg ñàkk ko. On est en politique, on est en politique. Il faut préparer les équipes. La guerre, elle est juridique, elle est politique, elle est sociologique, elle est marketing, elle est communication. C'est à tous les niveaux qu'il faut se battre pour arriver à enterrer définitivement le système. C'est un système, le système n'est pas mort, hein. Il a trébuché, mais il peut se soulever. Et quand le système qui a trébuché se soulève, il devient extrêmement dangereux et redoutable. Attention, il ne faut sous-estimer rien du tout face au système. J'avertis, maa ngi wax, jàllu muus la de, jàllu muus laay wax. Il faut pas que ñu nekk dans la légèreté du combat. C'est un combat extrêmement sérieux. C'est le dernier combat, il faut le gagner. Kon on a l'un des meilleurs procureurs que le Sénégal ait jamais connu.
Ibrahima Ndoye est un excellent procureur. Un homme d'une probité, d'une moralité, d'une justesse, c'est quelqu'un qui est extrêmement juste. Ibrahima Ndoye, le procureur de la République. Ouais, j'ai mené je ne le connais pas. Là, j'ai mené des enquêtes sur lui bien avant ñu koy nommer. Pour ceux qui me suivent, il y a des mois, j'avais dit suñu waree nommer procureur, suñu tànnee kii di Ibrahima Ndoye wala kii di Abdoulaye Thioune et plus ou moins Souleymane Teliko, ñett ñi ñoo nekkoon sama choix comme procureur de la République: Ibrahima Ndoye, Abdoulaye Thioune, Souleymane Teliko. Yàlla mi dara tëwul, la ma doon mébét Yàlla sottal ko, ñu tànn Ibrahima Ndoye. Su ma ne alhamdulilah, ma ne nag Bassirou Diomaye ak Ousmane dañoo nar a jub, jubal, jubbanti. Tànn Ibrahima Ndoye moom, ku ko def dangaa nar a jub, jubal, jubbanti. Ibrahima Ndoye mi ma xam, sant Yàlla, waaye moom kot mënut a def liggéey bi. Wàllam dina ko def ci wàllu justice, mais ñun suñu wàll ci wàllu politique, ci wàllu mobilisation, ci wàllu askan wi mën a ànd ak ñun ci li ñuy def. Te li ñuy def mooy dëgg, mooy foqate alalu réew mi, milliards yi ñu sàcc, génne ko réew mi, def ko ci ay suuf ak ay immeuble, ñu nangu lépp, delloo ko askan wi, ndax yéen askan wi, yéen lañuy liggéey. Ñoom ñëpp, Martin Faye, j'avais parlé de Martin Faye, effectivement, alhamdulilah. Ña en général ñi may tànn ñëpp naan man de lii ak lii su ma ko defee Yàlla daf ma ciy dimbali ba loolu day am. Loolu nag xëy na bon, Yàlla moo ko namm. Tey dama koy def en toute sincérité, duñu sax ñoo xam ne dama leen xam. Le général Martin Faye bi ma koy wax moom it booba ci maanaam man du ma parparloo. Man li ma gëm ak li ma jàpp ne mooy dëgg, ci loolu laay wax. Ma xam la, ma ñàkk la xam. Man je ne suis pas quelqu'un de complaisant, parce que lépp lu may def dama koy natt ci intérêt Sénégal. Intérêt Sénégal mooy sama nattukaay. Ma xam la, ma ñàkk laa xam, du ma la tagg, lu ma la xam-xam-xam, boo jubul suba du sama noon nga. Su ma gisee ne yow mii li ngay def bokkul ci intérêt njariñu réew mi, sama noonu laa lay def ak loo ma jege jege jege. Lu ma la ñàkk xam nga sori ma sori ma, ma xam ci yow njub ak bëgg réew mi ak tabax. Loo ma ñàkk ñàkk xam, yaay sama waay, dama lay défendre. Man ci loolu lay dox, ci loolu lay dox. Général Martin Faye, ñoom ñëpp bi ma wax seen wax, du ñu ma xam personnellement di wax ak ñoom, xaw ma leen, mais ah dañoo war a tànn. Ma dem def benn enquête, am samay réseau, def samay enquête, def samay recoupement, am ay éléments, am ay preuves, tout ça. Ma ne diw mi de bu ñu ko tegee, jub jubal jubbante bi dina dox. Diw mi de bu ñu ko tegee fii, diw bu ñu ko defee, Yàlla nga may dimbali. Li ci ëpp su ma ko waxee noonu lay amee, Yàllaa koy dogale noonu, alhamdulilah. Nañuy bëgg ngir Yàlla, di def ngir njariñu réew mi, bàyyi par parloo, courtisanerie, copinage, lobby. Tant que ñi ngi nekk ci loolu, réew mi du dox. Koo fi manti fal du dox. Te ñu jàkkaarloo photo yii, martyr yi dem, jirim yi dem, xale yu ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo teel a dégg projet bi, jóg taxaw, Yàlla ubbi seen xol yi, dugal ci Ousmane Sonko projet bi, ñu jaayante ba ay balu fetal dal ci seen kaw ba ña nga tëdd barsàq. Xale yi kott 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 kott, thème de campagne la. Li war a tax ñu am majorité gannaaw ba ñu Sëriñ Moustapha Sy tëkkoo mooy dañoo war a am député yu doy ci assemblée bi, ba loi amnistie bi nga xam ne Macky Sall da koo voté ngir mën a aar boppam ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ngir faat gone yi, mu voté lu ko ca mujj ga ba muy waaj a dem ngir mën a mucc ak i ñoñam. Loi boobu nga xam ne Bassirou Diomaye mënu ko fee jële, Sonko mënu ko fee jële, assemblée moo ko mën a woote waat jële ko fi ci député yu doy. Député yooyu lañ soxla. Ñun ñëpp dañoo war a jóg. Bu fekkante ne xale yi dee ci xeex bi mi ngi suñu xol yi, bu fekkante ne ñun ñii pare nañu pour delloo xale yi seen njukkal, bu fekkante ne ñun ñii dee gi xale yi dee, rey gi ñu leen rey metti na leen, bu fekkante ne ñun ay nitu dëgg lañ, ay gor su set wikk lañ, bu fekkante ne dañoo bëgg kat xale yi dee ñu rendre leen justice, atte ñu leen rey, tëj leen ci kaso yi, bu fekkante ne loolu dëgg la ci ñun, dañoo war a jóg dem campagne, fexe ba am député yu doy, majorité boo xam ne bu ñu falee député yi ñu dëgg ca assemblée ba, loi ba Macky Sall defoon muy amnistie bi ñu dajj ko sànni ca àll ba, ubbi ay dossier, ay enquête, dem Amnesty International, def tribunal Dakar, atte ñi nga xam ne ñoo rey gone yépp. Lii may wax nag, képp koo xam ne deewu gone yi metti na la, sa taxawaay mooy def campagne ba ñu am lim ci député bu doy bu mën a tax ñu soppi loi d'amnistie bi, ubbiwaat dossier yooyu, topp ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef yi, fekk suñu doomi réew yi bëgg seen réew, bëgg seen avenir, bëgg xëy, bëgg njàng mu mucc, bëgg faju, bëgg Sénégal yëkkatiku ca kaw, tax Ñu àndoon ak président Ousmane Sonko ne kenn du ko faagaagal ci ay fen ak ay tappale ci dossier Adji Sarr boo xam ne ay lépp ay tappale la. Tey la ca nekk yépp xam ngeen ko. Ousmane kenn du ko faagaagal ci dossier Mame Mbaye Niang boo xam ne lépp ay tappale la. Tey gis ngeen lépp ay tappale la. Kon man de xawma yéen de, xawma, mais man la ma doon def benn naa ko def fukk ngir gone yi, ndax gone yi bi ngi daanu sama kanam la ngi daanu. Boobu ñoo ànd di xeex. Am na si ñoo xam ne daanu nañu ci samay woote: jóg leen xeex, bu leen bàyyi, gat sa gat sa na fii tàkk na cocktail yi lii. Ba ma koy wax, am na si ñoo xam ne ci gone yi samay woote moo tax ñu dee. Jóg leen xeex, résistance bi Ousmane Sonko woote moo tax gone yi dee. Am na ci ñoo xam ne woote bi Ousmane Sonko woote résistance, ñëpp woote ko résistance, gone yi loolu la ñu déglu ba jóg taxaw di xeexi, Macky Sall rey leen. Parce que résistance tekkiwul dee. Résistance mooy jóg taxaw aar sa réew, aar sa intérêt général, aar projet bi, aar démocratie bi, ba kenn ku ci nekk mën a indi sa projet teg ko ci ko table ji, ñi war a nekk candidat nekk candidat, sénégalais yi tànn. Loolu mooy projet bi, loolu lañ doon xeex. Macky Sall na du fi am, maay xool ku ma neex mu bokk, ku ma neexul du ma bokk, te ku bëgg a bokk danga ma koy ñaan ci njekk nag, parce que kenn du ma fonto, bu leen ma fontoo ci njekk rek. Lii la waxoon de, lii moo taxoon ñuy xeex ak moom. Kon xale yi ñàkkul ñoo xam ne dee nañ ci, te la tax ñu dee mooy bal yi leen Macky Sall dóor, jóg di manifester, bañ ku leen noot ak ku yàq seen réew. Ci kaw woote bu ñu woote ñun ñëpp, Sonko ñun ñëpp ne na xale yi résister, ñu jóg. Jóg boobu ñu jóg ci leen Macky Sall boomee ak yi bal ba ñu dee. Kon ñun dañoo am une responsabilité morale, dañoo am obligation xeex ba am majorité buy dem ci assemblée bi, soppi loi d'amnistie bi, ñu tëggaat procès bi, topp ñi nga xam ne ñoo faat gone yépp ci seen yaama neex, ci seen bakkan bu tey ak ci seen bëggu nguur, ci seen tappale. Loolu moom man sama bakkan bi laa ci teg. Xaw ma yéen de, mais man sama bakkan laa ci teg. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne dama ne woon dinaa ko wax, indi ko. Gàmmu laa ko naroon def démb, waaye ndekete bon sama yaram diis, ma bàyyi. Ndekete jëru woon teel a wax, ndax sëñ Moustapha Sy gis ngeen bi mu génnee li mu wax ci guddi gi. Bi ma xëyee ci suba laa ko gis, mais nag bettu ma, du lu ma bett, ndax xam nañ lu bari, xam li xew bi avant janvier ba février, li xew ci biir Yewwi Askan Wi, li Macky Sall di manœuvrer, ñi seeti Macky Sall ci palais bi, valise xaalis yi génn, candidat bu dem seeti Macky Sall, yooyu yëpp xam nañ li xew ak coow loo xam ne ñoom coow nañ ko fi, ñu dégg leen. Waaw, nga taxaw Ousmane nekk ci kaso bi, nga naan Ousmane bu ñoom Aïda Mbodj ñëwee ak ñoom Habib Sy seet si ko day dee deelu, bu ñu demee mu génn lekk ba suur. Loolu Moustapha fi wax na ko fi, loolu mooy Ousmane day tappale ko. Moustapha Sy wax na loolu wax jooju, Ousmane tëdd ci hôpital dans le coma, grève de la faim, nga toog fi nga toog añ ba suur dara, nga toog di tuumal as gor. Ku la wax loolu? Médecin colonel Wade moo la ko wax. Bu fekkee médecin colonel Wade moo la ko wax, attention Bassirou Diomaye Faye bi mu nekk sa médecin, attention, attention, attention. Bu fekkee laa wax, wóoruma, parce que man waxi sëñ Moustapha ñaare, voilà quoi, Yàlla xam doy na. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom laa ne woon dinaa ko indi. Ñu bañ a disperser suñu ay force, bañ a tasaaroo, bañ a dugg ci ay détails, bañ fee nekk di werante, am sëñ Moustapha indi sëñ Moustapha, am diw am diw. Live bi dama ko def pour que mu nekk benn live, benn wax boo xam ne ñëpp dañ ci gindiku, ñu mën a tëj page boobu, nekk ci suñu bopp. Ndax plus ngeen di wax ci ñoom, plus ngeen leen di defal publicité, plus ngeen leen di may siiw, plus nit ñi di leen gën a xam. Page boobu dama bëgg ñu tëj ko ràpp. Am nañ lu ñu doy na kët, am ay urgence, am lu ñu war a def, di déglu président Ousmane Sonko bi président parti Pastef. Ñu war a mobiliser la coalition autour du président Ousmane Sonko, parti Pastef, autour de la tête de liste bi nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, di ko déglu ci ñi mu war a tabb, mu tabb ñi mu war a tabb, ñu àndandoo jógandoo dugg ci Sénégal ak diaspora bi, gagné, am majorité ci assemblée bi, doxal suñu programme. Lii mooy suñu yitte. Leneen lu ñuy def wala di ko wax te du lii, ñoo ngi perte suñu temps. Dama ko wax nag pour tënk, waxaale leen yéen ñëpp, moo tax ma live, waxaale leen, tënkal leen ba dootu leen ci dikkaat. Bu ci kenn waxati, nañ déglu président Ousmane Sonko ci biir semaine bi, lépp dina leer. Tànk-tànk, loxo-loxo, nopp nopp, ñuy déglunte, àndandoo nasu, ndax léegi projet bi famille la, projet bi ak njaboot la, famille la. Lien yi ñu boole moo gën a fort ay lien de sang, frère ki sœur ki papa ki yaay. Yéen ñëpp xam ngeen loolu. Le projet est devenu une très grande famille extrêmement puissante.
Loolu nag nañu ko yokk, àndandoo nasu nekk benn. Bu ñu déglu kenn, amuñu jot, dañ ñoo yónni, yàkkamti ñu, suñu ay ndaw ñoo dee, ñi ngi nii, photo yaa ngi nii. Ñu war a xeex ba am majorité ca assemblée ba, seen dee gii ñu dee bañ a nekk deenu neen. Ñu àtte ñi leen rey, def leen ci kaso yi seen ngir dund, teg leen ay daan ba ñoom fa ñu tëdd ñu mën a tàlli, parce que tàlleeguñu ba léegi de. Gone yi dee, 85 personnes yi dee, kenn tàlliwu ci, te ñëpp ay patriote lañ. Amu ci benn xale bu dee boo xam ne waa kër sëñ Moustapha Sy la, amu ci benn xale bu dee boo xam ne waa kër Déthié Fall la, amu ci benn xale bu dee boo xam ne waa kër Khalifa Sall la. Ñi dee ñëpp Ousmane Sonko tax ñu dee. Ñun dong ñoo fi deele, ñu tëdd ci kaso yi, lu metti bi metti bi yëpp ñoo ko yëg. Nañu am fulla, am fayda, focus. Amérique naan focus, ñu focus. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox ndaje fan yi boo ko laajee, incha allahu rabbi. Di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla dooleel Ousmane Sonko, dooleel président Diomaye, Yàlla dooleel patriote yi, sàmm projet bi, may ñu kattan, may ñu fekkee ak tal ba ñu am ndam ci lii, incha allahu rabbi, le 17 novembre 2024. Sénégal nag doog a dugg ci ère bu bees, xar kanam gu bees, Sénégal goo xam ne léegi l'espoir est permis. Ba léegi espoir amagul de. Bu ñu amul assemblée, projet bi day doxee foofa tàbbi géej. Déggu leen ma de, déggu leen ma de. Projet bi mi ngi jàll le 17 novembre 2024. Bu ñu góorgóorluwul ba amuñu majorité, ba ñoom ñu imposer ñu coalition, Ousmane Sonko dootul nekk premier ministre, dañ koy wàccee par force. Premier ministre bi ci ñoom lay génn. Ñoom bu ñu amee majorité assemblée, ñooy fal seen premier ministre, ñooy fal seen gouvernement, ñooy fal seen ay directeur. Ñi Ousmane Sonko ak Diomaye nommé woon ñëpp dañ leen di dàq, ndax ki am majorité ci assemblée bi mooy jël président assemblée bi, mooy voté loi yi, mooy tànn premier ministre ci seen biir, ñooy tabb ministre yi gouvernement bi, ñooy tabb directeur yi. Maanaam li Ousmane Sonko tegoon yëpp dañ koy faxa sànni ci àll ba. Ousmane day wàcc, ñoom ci opposition bi tabb seen premier ministre. DG yi, yéen ñi may déglu, ñu Ousmane Sonko na ma ñu dàq leen yéen ñëpp, jël seen nit tabb leen ci DG yi. Gouvernement bi ñoom ñëpp ay wàcc, ndax premier ministre su daanoo, gouvernement bi yëpp ay daanu. Ñoom ñu tabb seen premier ministre, tabb seen gouvernement. Diomaye nekk ci palais bi, du mën a dem, du mën a dikk, ñu jàpp ko otage, takk ay buum ci tànk yoom na code, du dem du dikk. Est-ce que loolu yéen pare ngeen pour dékku loolu? Te lii ma leen wax moo am. Bu ñu amul majorité, lii mooy am. Diomaye day nekk benn président fantoche, du mën a def dara, toog di xoole. Ñoom ñooy nommé seen premier ministre, ñooy nommé seen gouvernement, poste direction yëpp ñoo koy jël, ñoo moom assemblée bi, ndax ñoo am majorité. Su boobaa ku jéggi ñoom nag, lii may wax nii ci loolu la ñuy dox jamono bi, ñu ngi ciy dox. Jubóowuñu nag, mais ñoom lii mooy seen agenda, mooy seen projet. Bu kenn wax waxuma ko woon, bu kenn Akhenaton waxu ko woon, bu kenn xawma ko woon. Bu ngeen sàgganee, doyadal, sàggan nan ah garaawul, man de di waaj, du ma dem inscrire ci sama carte bi de moom kër kër naan jaru ko, damay xaar suba ak gannaaw suba, ah sama mbokk yi, maanaam oyofal ak tuutal ak doyadal ak sàggan. Bu ngeen ko defee nelaw ba yandoor ba ñoom ñu gagné assemblée bi ba am majorité, projet bi yàqu na. Diomaye dootul mën a def dara, Ousmane Sonko dañ koy folli, gouvernement bi day folleeku, directeur yéen directeurs généraux yi Ousmane Sonko nommé woon Diomaye, yéen ñëpp da ngeen di wàcc. Ñoom ñooy nommé seen i nit, yor seen gouvernement, yor seen premier ministre, yor seen assemblée. Diomaye nekk ca palais ba di solo ko simmi kott la fay def, dootul mën a def dara. Lii na dugg seen bopp yi, waxantuuma de, billaahi lii mooy am ñoom bu ñu gañee. Waaw, dem leen ngeen laaj ku leen neex, man lu ma leen wax jàllu muus la. Kon musiba naaru laay la. Lii ma leen wax, bu ngeen sàgganee lii mooy am. Moo tax may leen gañee guñu, gañee guñu de. Am nañu benn tànk ci palais bi, des na benn tànk war a dugg assemblée. Bu ngeen gisee barki démb Diomaye na nañ tas institution yi, ñoom ñu lànk ne duñ ko tas, CES ak HCCT, ba barki démb mu tas assemblée bi. Est-ce que xam ngeen ne ba Diomaye faloo ba léegi, le 2 avril ba léegi, bu Yàlla dogaloon tey, te Yàlla bu loolu am weesu na sax, waaye bu Yàlla dogaloon tey Diomaye am empêchement ci comme ni ko constitution bi prévoir, mu Diomaye dem ba mënatu la nekk président, moo xam mu feebar, moo xam mu faatu, moo xam yooyu yëpp, Yàlla na yeex. Mais bu loolu amoon, ki war a remplacer Diomaye ci opposition bi lay jóge, muy Amadou Mame Diop, président assemblée nationale. Ba Diomaye faloo ba léegi ci risque la ñu nekk. Ba Diomaye faloo ba léegi, bu Diomaye tële woon wala mënatu la dem, ki koy wuutu ci kujje gi lay jógee, opposition bi. Est-ce que loolu am na sécurité? Amadou Mame Diop, Abdoulaye Daouda Diallo, CES, Aminata Mbengue Ndiaye, HCCT, ñoom ñëpp Benno Bokk Yaakaar lañu bokk, ñoo wër Diomaye. Institution yi nga xam ne après la présidence ñoom ñoo ci topp.
Est-ce que loolu kaaraange la? Est-ce que loolu sécurité? Moo tax Diomaye mën na ko daggal bopp yi. Dagg na bopp Aminata Mbengue Ndiaye sànni géej, dagg bopp Abdoulaye Daouda Diallo sànni ko ca àll ba, dagg bopp Amadou Mame Diop yóbbu ko Waalo. Léegi tey Diomaye bu amoon tey empêchement tey ba mënatuloo nekk président, te loolu Yàlla bu ko Yàlla def, mais tey bu loolu amoon tey jii, ku remplacer Diomaye? C'est un cas d'école. Diomaye sécurité ñàkk na boppam mook Sonko ba Diomaye nit la, Yàlla na gudd fan lool, mais man yow ñun ñëpp kenn ku ne mën ngaa xëy dee wala nga xëy am sa bopp dem. Moo tax président du nit koo xam ne voilà lu ne mën na ko dal, donte ñaanuñu ko li ko lu nekk mën a dal ba mënatuloo nekk président. Moo tax ñu faggu ko ci constitution bi ne bu loolu amee nu ñuy demee, ñu ne diw moo koy wuutu organiser élection. Léegi diw moomu nekkatul ko, tas nañu assemblée bi, Diomaye rek a fi nekk. Tey même bu empêchement amoon tey jii, comme ni ko constitution bi prévoir, kenn mënu ko remplacer. Conseil constitutionnel mooy wax ni ñuy def. C'est un cas d'école. C'est un cas d'école et c'est très bien comme ça. Dagg bopp yépp, kenn benn institution du ko fi wuutu. Kon sécuriser na projet bi, te loolu yàgg naa ko wax. Nañu tas institution yi amul njariñ yi, assemblée bi nañ ko tas, tëggaat ko, parce que dafa am une nouvelle majorité, une nouvelle légitimité boo xam ne ñoo leen porter aux affaires. Ñooñu dañu war a am une majorité parlementaire pour mën a dérouler seen programme. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla mu dëgëral leen, guddal seenu fan, yokk seen bëgg réew mi, yokk seen pas-pas bi ngeen am ci projet bi, ak wóolu gi ngeen wóolu Diomaye ak Sonko ak képp ku nekk ci gouvernement bi di ànd ak ñoom di liggéey, ak militants yi ak sympathisants yi, papa yeeg yaay yi ak képp koo xam ne yaa ngi ci projet bi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di am mbégte ci saa su ne di seq ak yéen waxtaan wi, di ñaan Yàlla suñu waxtaan wi nekk waxtaan woo xam ne dana dugg ci nopp waaye dina dugg ci xol. Di ñaan Yàlla tamit mu am dégg waaye ak topp. Di ñaan Yàlla mu jur ci ñu bari ci ñeen ñoo xam ne day jur ci yéen ak yëg, day jur ci yéen ak xidma, day jur ci yéen, dégg nga maam, ak jóg taxaw takku, day jur ci yéen yéene fas yéene jóg fexe ba ñu am ndam. Yàlla na ko Yàlla def. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox daje fan yi incha allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë leen jëf. Ah waaw, am na ñu naan woy nous t'attendons à l'assemblée. Waaw, président Ousmane Sonko rek la ñuy déglu incha allahu rabbi. Projet bi lépp lu mu laaj, lépp lu mu laaj, bu fekkee mën nañ ci dara, bu fekkee suñ taxawaay mën na caa apporter dara, ñun ay patriotes lañu, don de soi la ñuy def. On se soumet à son entière et unique responsabilité. Lépp lu mu jàpp ne moom président Ousmane Sonko mën nañ ko faa taxawu, mu natt ko ba xool na ñun kat bu ñu taxawee fii en tant que soldat ci projet bi, mën nañ faa fatt bunt, mën nañ faa fatt ab ñàkk, mën nañ faa fatt ab ñeel, bu ñu fa tegee ñu taxaw fa. Amuñu fu ñuy taamu, fu ñu teg ñu taxaw fa, ñoo ngi koy déglu. On est prêt à servir, on est prêt à accompagner le projet. Duñu ko jiitu ci lenn, duñu ko laaj lenn, duñu ko exiger dara. Moom ak Diomaye ñu ngi seen ginnaaw. Lu ñu jàpp ne mën nañ ko ci projet bi, ñu bàyyi li ñu nekk yépp ñëw taxaw, ndax Sénégal moo ñu gënal lu ñu mën a am. Kon ñoo ngi seen ginnaaw ñoom di leen déglu, lu ñu def rek ñu ànd ci ñoom incha allahu rabbi. Di leen ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal aussi yéen ñi am yéene bi di ko bind di ko wax. Ñu baree bari ñu ngi may woo depuis ñu tas assemblée bi di ma wax loolu, gis nañ la ci assemblée bi, gis nañ la ci assemblée bi, ñu baree ngi koy wax nag. Waaw, waaye damay nekk ñaare nit koo xam ne du ma bëgg di wax ci lu jëm ci man, lu jëm ci sama bopp, loo xam ne day nekk sama jëmm ji, ay wax yu may déranger la, yu may gêner la, parce que yarewuñ ma loolu, màgguma ci loolu, xawma loolu. Waaye yéen seen yéene la, dafay rafet aussi ma delloo leen njukkal ci loolu, yéene bi ngeen am ci yéene ma, ma nekk fii wala ma nekk faa wala ma nekk fële. Su ma ci noppee day mel ne awma égard ci yéen, day mel ne faalewuma leen, day mel ne yëguma leen, moo tax ma di ci wax. Waaye Yàlla xam na ne lu ma gêné la ma di ci wax, di wax loo xam ne ci sama jëmm ji, ndax aadawuma ko, te yéen xam ngeen loolu. Ba ma commencé ànd ak yéen ba léegi mosuma wax lu jëm sama bopp. Ku ma wax man leen man Ousmane Sonko wóolu naa ko, moo Diomaye ñoo ànd, li may def xam nañ ko, li ñoom li ñuy def man xam naa ko. Te damaa gëm ne bu fekkente ne defar Sénégal moo leen tax a jóg, ñoom ñaar ñooñu, te loolu laa gëm, bu Yàlla dogalee ñu war a ànd, daañu ànd liggéey ak fu ñu ko mënta yaakaare rek. Je me soumets à leur entière et unique responsabilité sur les choix qu'ils feront des uns et des autres par rapport donc aux équipes qui doivent conduire au triomphe et à la réalisation des idéaux que nous partageons, ce qui sont des idéaux donc incarnés par le projet. Voilà ce que je vais à dire. Je vous remercie du fond du cœur et patriotiquement. Je vous donne rendez-vous tantôt si besoin se fera. Et puis à très bientôt. Merci beaucoup.